A'uuzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi din. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk. Ñu yeggale ci téere bi nga xam ne ci la nekkoon te mooy Xisasul Anbiya. Tey ñu war koo door ak ci Sayyidina Adama alayhi salaatu wasalaam. Ci tàmbali àdduna si ñu nekk, mooy Yàlla moom rek mooy ki fi nekkoon, nekkundoonu fi woon ak dara, mooy ki fi jiitu te dara amul woon lu ko jiitu. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni kaana Allahu walam yakun shay'an xayruhu, walam yakun shay'un xayruhu. Yàlla moo fi nekkoon te nekku fi woon ak leneen, Yàlla képp mooy ki fi nekkoon. Sunu boroom nag bi mu nammoo ci ak xereñteefam ak màggaayam ak ngëneelam ak yërmandeem, defar àdduna sile mu doon pàkk bu yaatu boo xam ne kenn xamut yaatuwaay ba ak réyaayam ba lu mooy sunu boroom tabaaraka wa taala. Ci le binde suuf ci 2 fan, def ci montagne yi nga xam ne dañoo taxaw jub kocc, sunu boroom samp ko, waaye tamit nattale ca waxtu yi nit ñi, temps bi ak heure bi yépp sunu boroom tabaaraka wa taala defaale ko ca. Defarit asamaan tamit ko defare ci saxaar, tolloole asamaan yi juróom-ñaar, def ko ci 2 fan, nga xam ni kon suuf si ci 2 fan lañ ko bind, bind asamaan si ci 2 fan. Mu wax yi asamaan su nekk ndigal li nga xam ni moom la ko jox, rafetale asamaan soosa ay biddiw yoo xam ni dafay leer, waaye tàggatal leen jant bi ak weer wi, ku ci nekk yi tamit di daw ci sa yoon woo xam ni àpp bu moom suñu boroom rek mooy ki ko xam. Mu bind malaaka yi te bind leen ci ak leeram, am ci ñoo xam ni dañ koy sàbbaal, am ñoo xam ne ña ngi koy sellal ci dëkk di ko jaamu te duñ ko mooy mukk. Moom borom bi li mu leen digal rek lañu def, duñ def lu mooy ndigalu suñ boroom. Mu bind jinne ci sawara, te jinne yooyu am na ci ñu baax, am na ci ñoo xam ni ñu bon lan. Moom borom bi tabaaraka wa taala nag mu toog ca aras ca na nga xam ne noonu la yelloo ci ak màggaayam ko matam subhaanahu wa taala. Binduk aadama gi nag soob na sunu borom tabaaraka wa taala mu bind aadama ak i sëtam ngir war leen a dëkkal ci suuf si ak ñu war koo dundal. Mu wax loola malaaka yi, xamal leen ni leen dinaa sosaat meneen mbindeef moo xam ni day dëkke ci suuf di ko dundal, te njabootam yépp tasaaroo ci wàlli suuf gi yépp, di mën a lekk ay meññitam, di génne yiw yi nga xam ne moo nekk ci biir suuf si. Dinaa leen wuutalal ci kaw suuf si. Ba mu waxee loolu malaaka yi ñu xam ne seen boroom dana bindaat beneen mbindeef mu bokkut ak ñoom. Ñoom ñu tiit ragal ni dañoo mëtalewul àq ji nga xam ne moo war seen diggante ak seen boroom, wala dañoo wuuteeg dara ci mbiram. Moo tax ñu gaaw jëm ci setal seen bopp ne naka la sunu boroom di binde meneen mbindeef mu dul ñun, te ñun ñoo ngi sax ci di ko sàbbaal ak di sellal aw turam. Ñoo ñi nga xam ni ñoom la sunu boroom bind ñu war leen a wuutu ci kaw suuf, mënta ñàkk faaw ñu wuute ak ñoom ngir njariñ yi nga xam ni moom moo fa nekk, di xëccoonte ca yiw wa ak ñi nga xam ni ñoo fa nekkoon di yàq suuf si ak di tuur deret. Loolu la malaaka yi waxoon ni ci nettali sunu boroom ni atajxalu fiha man yufsidu fiha wa yusfiku dima, ndax suuf sa danga fay yóbbu ñoo xam ni dañuy yàq ak di tuur deret, ndax ñoom Loolu gisee woon nañ ko ci jinne yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon njëkk Aadama di ñëw. Ñoom liñ fi nekk woon mooy yàq ak tuur deret. Abdullah Ibnu Omar wax na ni jinne nekkoon nañ ci kaw suuf 2000 at di tuur deret, di rey bakkan ci lu du àq. Sunu Boroom tabaaraka wa taala yabal ay sordaalam ci malaaka yi, ñu dàq leen, ñu daw dugg ci géej yi. Ci la sunu Boroom waxee ni qaala inni a'lamu ma la ta'lamun, xam naa lu ngeen xamul, mooy xam naa ci ñooñee may bind lu ngeen xamul, ne am na ci ñoom ñoo xam ni ay yonante la ni doon, am ci ñoo xam ne ay lanbiyaaw la ni doon, am ci ñoo xam ne ay siddiquuna la ni doon, am ci ñoo xam ne ay suhadaa la ni doon, am ci ñoo xam ne ay saalixuuna la ni doon. Sunu Borom tabaaraka wa taala nag bi nga xamee ni daa bëgg a bind Aadama, Aadama bi mu ko bëggee bind mi ngi ko binde ci suuf. Borom bi tabaaraka wa taala moo ko nettali ci alquranul karim, wax ni inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadama xalaqahu min turaab suma qaala lahu kun fa yakun. Aadama de ni ma ko binde ak ni ma binde Isa ñoo yam, ndax Aadama man maay ki ko bind ci kaw maa ko binde ci suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko ni sunu Boroom tabaaraka wa taala bind na Aadama ci ngëbub suuf, ngëbub suuf boo xam ni boole na mbooleem suuf yépp. Moo tax doomi Aadama yi ñëw kem suuf soosa. Am na ci ñoo xam ne ñu weex lan, am ci ñoo xam ne ñu xonq lan, am ci ñu ñuul, am ci ñu baax, am ci ñu bon, am ci ñoo xam ni ñu nooy jikko lay doon, am ci ñoo xam ne yi tamit ñu ñagas jikko lañu doon, ndax ci suuf soos nga xam ne moom la leen bindee. Sunu Boroom tabaaraka wa taala yabal na Jibril wala digal na Jibril mu wàcc ci suuf, andil ko suuf soo xam ne ni dana ci mën a bind Aadama. Bi mu wàccee ci suuf si ngir tibb ci suuf soo si, suuf da ko muslu ni ko maa ngi muslu ci yow nga bañ a jël ci man dara te bàyyi ma. Mu bàyyi ko fa delluwaat ci boroomam. Sunu boroom laaj ko, mu ni ko moom kat dama muslu, daa muslu ci man, moo tax ma bàyyi ko fa. Mu yónni Mikaayil ngir mu andil ko suuf sax, moom it mu def na Jibril def, mu muslu ci moom, mu bàyyi ko fa. Mu yónni malakal mawt ngir mu andil ko tibbu suuf, suuf si daal di muslu ci moom ngir bañ mu jël ci moom suuf. Malakal mawt daal koy wax ne ko maa ngi muslu ci yow it ne duma dellu sama boroom te wéylu ma ndigal li nga xam ni moom la ma jox. Ci la malakal mawtu daal di tibb ci suuf sa yépp boo xamee ne nekkul ci benn barab, mu tibb ci suuf sa, suuf su xonq, suuf su weex, suuf su ñuul. Loolu moo génne nit ñi wuutee ci seeni couleur ak seeni jikko ak seeni yëg-yëg ngir wuuteeg suuf soos nga xam ni ci la leen bindee. Sunu boroom daal di wax malakal mawt, ndax yërëmoon nga suuf waxtu wam toroxloo ci yow ngir di yërëmtalu? Malakal mawt ni ko gis naa ni yërëm naa ko de, waaye wéyle sa mbir moom moo gën a sax ci man, moo war ci man di ko yërëm. Sunu boroom nag ni ko kon yow def naa la ngay ki nga xam ni yaay ñëpp ruuxuk doomu aadama yi. Mu daal di mooñ ngëbub suuf boobu yi ba mujj doon ban bu wow, ba mel ni ban bi ni defare njaq. Adama alayhi salaam ci bii la étape mi ngi doonoon yaramu kese boo xam ni amul ruux, amutug dundu. Ginnaaw bi suñu Boroom tabaaraka wa taala defaree ban boobu nag, mu melal ko, yamale ko, def ko comme jëmmi doomi aadama ji ñu xam, mu bàyyi ko ci àjjana ab diir boo xam ni kenn xamu kudd suñu Boroom tabaaraka wa taala. Ndax mi ngi wax ci alquran ni hal ati ala al insani xiinun min addahri lam yaku shay'an madkura. Am na ñu ni 40,000 at la, waaye wuutee ga bari na ci lool. Iblis.
Wër gi nga xam ne moom la ko doon wër, bi nga xamee ne sunu borom tabaaraka, yonent bi nettali na ni bi nga xamee ne sunu borom tabaaraka wa taala bind na Aadama, bàyyi na ko fa la ko soob mu koy door a jël. Iblis nag di ko wër ba nga xamee ni gis na ko, mënta moomatul boppam. Maanaam Iblis bi nga xamee ne gis na Aadama bind gin ko bind, mënta moomati boppam ngir mer. No xam ni kon noonoo gi nga xam ni moom la Iblis noonoo ak ñun doomu Aadama lu jiitu la, te du jeex mukk nag lu mooy ni bis penc dafa taxaw. Depuis diirub tàmbali juddu doomu Aadama la seytaane daal di béral fesal ak xeexam akum noonoom ci loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko neen ci lii, daal di wax ni ma min mawludin yuladu illa naqsahu seytaan fa yastaxila saariqan min naqsati seytaan ila ibnu Maryama wa ummuhu. Nee na amul benn doomu Aadama buy juddu lu moo ni seytaane da koy bës ba mu yuuxu ci ngir bësuk seytaane googu, lu mooy ni doomi Maryama ja ak yaayam, te mooy Isa ak Maryam, ñoom rekk a ci mucc. Moom seytaane moom day xeex ak doomu Aadama bi ba dee di ko dikkal. Bu yowmal qiyaamee nag mu waxanteeg ñoom waxam ju siiw joojee ca sawara, ngir ni dana feesal sawara ak yi mooy Yàlla, dana feesal sawara ak xolub way mooykatu Yàlla yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko weddi ngir perte. Te mu dolli mu ñuy gën di dollee ko ak mbuugal ci kaw ay mbuugal, ni ki nga xam ne noonu la ko suñu Borom tabaaraka wa taala nettalee: Wa qaala shaytaanu lama qudiya al amr inna Allaha wa'adakum wa'da alxaq wa wa'adtukum fa aqlaftukum wa ma kaana lii alaykum min sultaan ila an da'awtukum fastajabtum lii fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bi musrixikum wa ma antum bi musrixiya inni kafartu bima asraktumuni min qablu inna alzalimina lahum adabun alim. Seytaane day wax ginnaaw bi nga xamee ne suñu Borom àtte na, mun leen seen Borom de li mu leen digoon lu dëgg la, dig bu wér la leen joxoon, rendez-vous bu wér la leen joxoon. Waaye man nag sama rendez-vous bi ma leen joxoon wan rendez-vous la boo xam ne bu faussé wu la, du dëgg. Man nag am ma ci yéen benn pexe, am ma ci yéen benn yoon, lu ma ne dama leen a woo rek ngeen daa di may wuyu si. Kon nag bu leen ma yedd, na ngeen yedd seen bopp. Man kat mënuma leen a dimbali, waaye yéen it mënu leen maa dimbali. Man kat weddi naa ginnaaw ba nga xamee doon naa ko bokkaale. Kon nag na ngeen xam ni mbuugalum suñu Borom mii kat ñeel na leen, te mbugal la moo xam ne mbugal mu metti la. Bind nañ Aadama ci bisub àjjuma. Aadama ñu ngi ko bind ci bisub àjjuma, ci ni nga xam ne noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee: Xayru yawmin tuliat fihi samsu yawmul jumha, fihi xuliqa Aadam wa fihi udxilal janna wa fihi uxrija. Bis bi gën ci bis yi jant bi di fenke ko so mooy bisub àjjuma. Bis boobu ci leen bind Aadama, ci leen ko dugal àjjana, ci leen ko génne. Jëlee na ci Abi Hurayrata mu wax ni jël yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp na ci loxoom wax ko: Xalaqa Allahu turbata yawma sabt wa xalaqa fiha aljibaalu yawma al ahad wa xalaqa alshajar yawma al ithnain wa xalaqa almakruha yawma althulasa wa xalaqa annuura yawma al arbia wa batha fiha addawaabu yawma alxamis wa xalaqa Aadama baxda al asri min yawmi aljumha fi axiri alxalq fi axiri saati min saati aljumha fi ma bayna al asri ila alleyli. Nee na da ko wax ni ko Yàlla bind na suuf, jëmmi suuf ci boppam mi ngi ko bind bisub gaawu, doj yi mi ngi ko bind bisub dimaas, garab yi mu bind ko bisub altine yi, li nga xam ne dañ koo sib mooy naqar yeeg tiis yi mu bind ko ci bisub talaata, leer mu bind ko ci bisub àllarba, daaba yi mu yulli leen ci bisub alxames, Aadama mu bind ko ci gannaaw tàkkusaanuk àjjuma, Ci mooy mujjantalu bind, ci mujjantalu waxtu ci waxtu yi àjjuma yi, te mooy diggante tàkkusaan ak guddi gi. Melokaanu Aadama alayhi salaam. Melokaanu Aadama nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ni: xalaqa Allahu azza wa jalla Aadama ala suratihi, tuuluhu 60 diraa, falama xalaqahu qaala: idhab fa sallim ala ulaika annafar, wa hum nafarun min almalaikati julus, fastamic ma yuxayyunaka bihi, fa innaha taxiyatuka wa taxiyatu dhurriyatika. Wa dahaba fa qaala: assalaamu alaykum. Fa qaalu: assalaamu alayka wa rahmatullah. Qaala fasaaduhu wa rahmatullahi. Qaal: fa kullu man yadxulu aljannata ala surati Adam alayhi salaam wa tuuluhu 60 ziraa, falam yazal alxalq yanqusu ba'dahu hatta al aan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni Yàlla bind na Aadama ci melokaanam, guddaay mi ngi tolloon 60 xasab. Ba nga xamee ni bind na ko, dañu ko: demal nga nuyu mbooloo mee, te fekk mbooloo mooma ñoom ay malaaka lan ña nga toog, nga déglu li nga xamee ni noonu lañ lay nuyoo, na nga xam ne loolu ñu lay nuyoo mooy sab nuyoo te mooy say nuyoo say sët ëllëg. Aadama dem wax leen assalaamu aleykum, ñu tontu ko ni ko waa assalaamu aleyk wa rahmatullah, mu dolli ci moom it wa rahmatullahi, daal di wax ni kon yonent bi daal képp koo xam ne dugg na àjjana ëllëg, melokaanu Aadama alayhi salaam la yor, ab guddaayam doon 60 xasab. Mbindeef yi nag duñu dañ di wàññeeku ci ginnaaw booba ba ci jamonoy tey jii nii, 60 xasab yooyu day gën di wàññeeku waaye du yokk. Lenn ci boroom xam-xam yi wax nan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne dafa yéeg ci almihraaj, mooy bi nga xamee ne dafa rañaan, ni romb naa Yusufa, ma fekk ko ñu jox ko xaaju taaru Aadama alayhi salaam. Loolu mooy lan? Mooy Yusufa kat dañ ko jox xaaju taaru Aadama, ndax sunu boroom tabaaraka wa taala moo bind Aadama ci loxoom bu tedd ba, wal ci moom ak ruuxam, te moo nekk gën gaa rafeti ci mbindeef ci mboolem lépp loo xam ne sunu boroom amal na ko. Iblis bañ gi nga xam ne moom la bañoon ci sujootal Aadama alayhi salaam, sunu boroom tabaaraka wa taala bi nga xamee ne bind na Aadama, wal ci moom ak ruux ba mu tisli ba yëngatu yaramam ba daal di jóg dox, nga xamee ne amee na ak dund léegi, mujj na doon nit guy noyyi di gis di dégg. Sunu boroom tabaaraka wa taala ubbi ay bëtam, mu daal di gis malaaka yi ñoom ñépp sëgg di sujoot, sujoot boo xam ne sujootum nuyoo la waaye doonu sujootum jaamu. Ba mu des kenn ku taxaw sori lool, lànk ni du ko sujootal, kooku mooy Iblisu lain. Ci la sunu boroom tabaaraka wa taala nettalee xissa bi nga xamee ni ci la Iblis lànke woon ni du ko sujootal. Nettali na ko ci saar yu bari, la cëpp ñu ngi ko nettali ci suuratul Araaf. Qaala maa manaaka allaa tasjud id amartuka? Qaala ana xayrun minhu, xalaqtani min naar wa xalaqtuhu min tiin. Qaala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fa axruj innaka min assaaxirin. Qaala ansirni ila yawmi yubcathuun. Qaala innaka min almuntarin. Qaala fa bima aqwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Da ko laaj ñu ko lan moo la teree nga sujootal ko waxtu bi nga xamee ne joxe naa ndigal ci ñépp ñu sujootal ko. Mu tontu ko moom seytaane daal koy wax ni ko man de maa ko gën, ndax man bindees na ma ci sawara te moom ñu ngi ko binde ci ban. Ci la ko suñ boroom tabaaraka wa taala wàcce ngir rëy rëylu gi nga xam ne moom moo nekkoon ci moom, ba mujj di bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a torox. Mu ne ko sama boroom nag ma dimbali xaare ma ba keroog bisub dekki ba, ndax man kat dama. Mu ne ko suñ boroom daal koy tontu ni ko yow bokk nga ci ñi nga xam ne dañ leen di yeexe, duñu gaaw a ñëw. Mu ni manit dinaa gàllankoor sa way baax ñi ba dunu mën a jubal, dunu mën a jaar ci sa yoon wu jub yi.
Sunu Boroom nettaliwaat na ko fenaan ci suuratu Saad: qaala yaa iblisu maa manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadaya astakbart am kunta min al aalin qaala ana xayru minhu xalaqtani min niir wa xalaqtahu min tiin. Sunu Boroom ni ko: yow Iblis, lan moo tee nga sujootal mbindeef mi nga xam ne maa ko bindee ci sama loxo bi? Am da ngay rëy rëylu, am dangaa bokk ci ñu màgg ña? Iblis daal di koy tontu ne ko: man kat maa bokk ci ñi nga xam ne man maa ko gën, ndax man bindee nañ ma sawara te moom ci ban rek lañ ko bindee. Sunu Boroom daal nga faxruj minha fa innaka rajim, génnal yow mii kat na nga xam ne kun sore la yërmande nga, wa inna alayka laanati illa yawmi diin. Foo man di nekk na nga xam ne sama rëbbu mi ngi ci sa kaw ba keroog bis penc. Nii moom mooy sabab bañu Iblis ci sujjóotal ko. Sunu Borom tabaaraka wa taala dàq ko, soril ko, wàcce ko ci kaw suuf, doon ku nu dàq, doon ku nu rëbb, doon ko saytaane, maanaam di ko sori yërmande sunu Borom, di koo xam ne tamit sunu Borom da koo dàq ci àjjana ji nga xam ne fa la nekkoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: idaa qara ibnu aadama as-sajdata fa sajada i'tazala seytaane yabki yaqul yaa wayla umira ibnu aadama bi sujudi fa sajada fa lahu aljanna wa umirtu bi sujudi fa abaytu fa li naar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni doomu aadama bi saabu jàngee ba agsi ci ab sujoot mu sujootal ko, kooku dafay mel ni toroxal na seytaane. Seytaane day jooy, day waay ay waay tuskare, digal nan ñu sujootal doomu aadama mu sujootal ko, sunu Borom warlul ko ci àjjana. Man ñu digal ma ma sujootal ko ma bañ, sunu Borom warlul ma ca sawara. Bi nga xamee ne sunu Borom tabaaraka wa taala nag dàq na ko, génne na ko seytaane, mu wax ko ni ko: man it du ma ca wéet, dinaa gàllankoor ñi nga xam ne ñoo nekk ci sa yoonu jub wa. Bi nga xamee ne sunu Borom dàq na ko, génne ko ci yërmandeem, rëbb ko ba keroog bis penc, Iblis dafa taxaw daal di béral fesal ay noonam ak noonoom ci doomu aadama ak sàkku ci sunu Borom tabaaraka wa taala mu yeexe ko. Ci la ko sunu Borom ne ci la waxe woon sunu Borom ni ko: qaala antirni ila yawmi yub'asun qaala innaka minal mundarin. Dafa waxoon sunu Borom ni ko: damaa bëgg nga yeexe sama dig bu ma bokk ci way gaaw faatu yi. Sunu Borom ni ko: loolu de may nan la ko. Qaala fa bima aqwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tajidu aktharahum zakirin. Sunu Borom tabaaraka wa taala di nettali ni wax ni bi nga xamee ni may na Iblis mu bokk ci ñi nga xam ne ni yeexa dee, ci la commencé nag tàmbali ak dëngam aku fettarlikoom, daal di giñ ni: man day dinaa bewal, dinaa bewale, bew naa te dinaa bewale, dinaa jekki ci diggu yoonu siraatal mustaqim, te mooy yoonu wépp yoon woo xam ni yoon yiw la wooy taxa am yoonu yiw woo xam ni day maye ngërëmal sunu Borom tabaaraka wa taala. Dinaa ca sippi ci lislaam ak ci wàllu gàddaay ak ci mboolem xeetu topp yi nga xam ni dana tax Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala man caa amee, ñu mën caa amee ngërëmal sunu Borom, kooku dinaa ko gàllankoor. Dinaa leen dikke ci anam bu ne ngir ma mën a tarxiisal seeni ndëggu ba duñ jaar ci yoonu topp. Dinaa leen gàllankoor ci lépp loo xam ni luy xeetu gàllankoor la rek, dinaa leen ko teg ba tax na ñu tàbbi ci ak moy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni: inna sheytaani qaala wa izzatika ya rabbi laa abraxu aqwi ibadaka ma daamat arwaaxum fi ajsadihim. Qaala rabbi wa izzati wa jalali laa azaalu axfiru lahum mastaxfiruni. Seytaan, yonent bi dafa wax ni seytaane dafa waxoon suñu Boroom: giñ naa ci sa màggaay gi yow sama Boroom, duma dañ mukk di bewal say jaam li fekk seeni roox mi ngi ci seeni biir yaram. Yàlla ni ko, Yàlla daal ko tontu: ci sama màggaay ak sama tedd nga, duma deñ mukk di leen jéggal li fekk ñi ngi may jéggulu. Pexem seytaane nag wuññeeku ci soxore gi nga xam ne moom la soxore doomu aadama ak sëti say ak sëtam moom aadama.
Ci la waxoon: fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain illa ibadaka minhumul muxlisin. Man daal dinaa leen bewal, dinaa leen réeral, waaye nag ba mu des sa jaam yi nga xam ne nag ñoo dëggal. Mooy giñ nañ ci màggaayu sunu boroom ni dana bewal bépp doomu aadama ba mu des nag jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoom ñooy dëgg. Ci la sunu boroom wax ni: fal xaqu wal xaqu aqul la am la anna jahannama minka wa min ittabaaka minhum ajmain. Kon day bu ëllëgee dinaa feesal ajjana, dinaa feesal jahannama ci képp koo xam ne ci yow ak képp koo xam ne topp na la te gëm la, ci képp koo xam ne topp na la te gëm la. Ñu xam ne kon lii ab xeex la bu yàgg ci diggante aadama, doomu aadama bi ak seytaane, te du jeex ba mukk. Diggante xeex bii nga xam ne moo am ci diggante aadama ak sëti aadama yi ak seytaane du jeex mukk. Ñu ñaan sunu boroom nag mu dolli ñu ci musal ci pexeem te def ñi dëgg-dëgg jaami Yàlla, te musal ñu ci mbooleem ay pexeem moom seytaane. Ñu andi ci ab sew-sew bu sew lool ci diggante seytaane ak malaaka. Ñu bari njort na ni Iblis moom, Iblis wala moom seytaane daa bokkoon ci malaaka yi ngir dund gi mu doon dund ak ñoom, waaye loolu njuumte la, ndax loolu dafay wuute ak nasul qur'aan yi bi nga xamee ne suñu boroom wax na ne: wa iz qulna lil malaikati asjudu li aadama fa sajadu illa iblisa kaana min al jinni fa fasaqa an amri rabbihi afatataqisuunahu wa zurriyatahu awliya min duni wa hum lakum aduwwun biisa li zalimina badala. Kon loolu dafay wane ne Iblis bokkul woon ci malaaka yi. Alxasanul Basri wax ne ko: lam yakun Iblis min al malaikati tarfata aynin qat, musta bokk ci malaaka yi benn yoon. Li nu war a xam mooy ni Iblis sunu borom tabaraka wa taala da koo binde woon ci sawara, te malaaka yi sunu borom mi ngi leen binde woon ci ak leer, nit nga xam ne noonu la ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon: Xuliqatil malaikatu min nuurin wa xuliqal jaanu min maarijin min an neer wa xuliqa aadama mimma wasafa lakum. Malaaka yi ñu ngi leen bindee ci ak leer, jinne yi ñu binde leen ci sawara, Aadama ñu binde ko ci comme melokaan wii nga xam ne moom lañ leen waxoon. Ñu ñëw ci Aadama, sunu boroom xamal gi nga xam ne moom la ko xamaloon lépp. Wa alama aadama lasmaa kullaha summa araduhum ala almalaikati fa qaala ambi'uni bi asmaa haula in kuntum sadiqin. Sunu boroom tabaraka wa taala dafa xamal Aadama tur yépp, xamal na ko lépp lu di mbindeef wala lépp loo xam ne bind naa ko, xamal na ko. Bi mu paree nag mu wan malaaka yi mbindeef yooyu ak yeneen yi mu amal yépp, mu daal leen koy laaj. Fa qaala ambi'uni bi asmaa haulaai in kuntum saadiqin, xamal leen ma turu ñii ma leen wan ci mbindeef yi nga xam ni ñoom laa bind. Malaaka yi jort ne sunu boroom bindul am mbindeef lu mooy ni daa nekk, lu mooy ni ñoom xam nañ ko. Moo tax nag mu ne bu fekkente ne lool ngeen jàpp dëgg la, mbindeef yii ma bind, yii ma leen wan, wax leen ma ko, wax leen ma seeni tur. Bi nga xamee ne nag malaaka yi tële nañ, lott nañ ci mën a wax tur ya, ñu tontu ci tontu wu tegginu wu rafet, daal di wax ni ko: subhanaka laa ilma lana illa ma alamtana innaka anta alimul hakim. Ñoo ngi tudd sa sell, ñun de amuñu benn xam-xam, xamuñu dara lu mooy ne yow loo xam ne yaa ñu ko xamal, ne yow yaay aji xam ji, yaay aji xereñ ji, yaa xam lépp li sa mbindeef ak seen mbir. Ci sa xam nag yaay xamle lu la soob, lu la soob it yaa koy bañ a xamle ci sa xikma ak sa maanute gu mat sëkk. Mu daal koy laaj Aadama. Aadama fekk booba tànq na ci may sunu boroom yi, ñiitu na ci leera xamam nga sunu boroom digal ko mu wax leen Li nga xam ne moom lañ tële woon ñoom malaaka yi te mun ñu ko woon a xam, mu leeral leen ko ngir ak ngëneelam ak feeñal ak xikmaam li tax mu bind ko ngir war koo wuutal ci kaw suuf. Mu nettali leen li leen tëwoon, liñ xamul woon lépp, mu nettali leen ko. Mu daal leen di woo moom suñu Borom ne: alam aqul lakum inni a'lamu xayba samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduuna wa ma kuntum ta'lamuun. Xanaa waxuma leen man maay ki xam li nëbbu ci asamaan ak suuf, maa xam li feeñ ak li nga xam ne moom moo nëbbu. Ci loolu nag ci lan daal di xamee nag sirro bi nga xam ne moo tax suñu Boroom bind ko, xikma bi nga xam ne tamit suñu Boroom da koo def ngir bëgg koo wutal ci kaw suuf daal di feeñ. Aadama nag am na ak ngañaay wala am na ab cër bu mag ak i ngëneel yu kawe ngir ni sunu Boroom moo ko bind ci loxoom bu tedd ba, moo wal ruuxam moom subhaanahu wa taala, digal malaaka yi ñu sujjóotal ko, xamal ko tur yépp. Aadama ñikki na nit moo xamal malaaka yi tur ya, ñu xam am màggaayam akub kawewaayam boo xamee ni xamuñu ko woon. Naka la sunu Boroom tabaaraka wa taala binde Xawa? Bi nga xamee ni bind na Aadama alayhi salaam, dëkkal ko àjjana, mu nekk fa moom dong, doon ku wéet, amul kenn koo xam moom lay toogaaleel wala koo xam ni moom lay waxal. Mu yëg ci boppam ak wéet akuk tumuranke. Sunu Boroom tabaaraka wa taala teral ko, binde ci moom Xawa ci ak faaram, ci ay faaram, ngir mu doon ab xaaj ci moom boo xam ni du ko mën a doyloo, maanaam du ko mën a faw mu man di ànd ak moom ngir mu di ko wétali. Mu binde ko ci wetuk càmmoñam ngir mu nekk di gën a jege ab xolam ak mu gën koo bëgg. Waaye nag naka la ko suñu Borom binde? Mooy Aadama nelaw na ay nelaw, daal di yeewu rek gis ak jigéen fi tolloog boppam, mu toog ci wetam. Mu toog ci boppam, ñu toog ci wetam. Moom Aadama moom ci boppam moo ko tuddee Xawa. Ñu ni tur woowu nag sunu Borom tabaaraka wa taala mooy ki nga xam ne moo ko wax yu Aadama ngir mu tudde ko Xawa. Mu wax ko nag: uskun anta wa zawjukal janna, yéen ñaar dëkke leen àjjana. Foofu la ndigalu sunu Borom daal di dikkee nag: yaa Aadamu uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha raqadan haysu shi'tuma. Yow Aadama ak sa soxna sii di Xawa, man ngeen a dëkke àjjana, lépp lu fa nekk rek tey ab dund lu leen sopp man ngeen ko daal di jëfandikoo. Aadama daal di yëg bànneex ak kontante, mook soxnaam si ñu ànd dugg àjjana. Bokk na ci kontante gi nga xam ni moom lañ leen defal mooy daganal lañ leen ñu lekk mbooleem xeetu meññet yu nekk ci biir àjjana, lépp di ay xéewal yoo xam ne sunu Borom tabaaraka wa taala moom moo leen koy xéewale. Inna laka allaa tajuuxa fiiha wala taara wa annaka la tasma'u fiiha wala tadxa. Sunu Borom tabaaraka wa taala nag tere na Aadama ak Xawaa ci ñu bañ a lekk ñoom ñaar ci genn garab goo xamee ne xamaloon na leen ko, tere woon na leen yi tamit mu lekk ca, ñu lekk ca terin wu tar sax, ndax ci la waxe woon: uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minhuma raqadan haysu shi'tuma wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min alzalimin. Aadama dëkkee ak soxnaam ci biir àjjana di bànneexu ci mbooleem xéewal yi nga xamee ñoom ñoo fa nekk, yi nga xamee ni xalaatu mbindee sax mucca tokk ci ay xeeti xéewal. Moom mu nekk fa ak Xawa, ñu bokk xéewal yooyu di ca xéewala, ba seytaane ñëw nag yàq seenum xel ci biir xéewal yooyu nga xam ne nag xéewal yu mag yooyu nga xam ne moom la leen suñu Boroom defaloon, ñu ca daan xéewalu.
Aadama ak soxnaam ak xupp gi nga xam ne moom la leen suñu boroom xuppoon tere woon leen ko. Seytaane ñëw nag ci ay pexeem ngir noonu gi nga xam ne moom la leen noonu woon, doon noonu gu bir gu feeñ. Kooka nag moo leen far dikkal te mooy Iblis. Daa di wax ni Aadama ak Hawa ngir noonu gi nga xam ne moom la leen noonu woon dong moo tax mu wutal leen ay pexe ba tàbbal leen ci mooy suñ boroom. Ci leen wax ni fa qulna ya aadama inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yuxrijannakuma min aljannati fa tasqa inna laka alla tajuuxa fiha wala taara wa innaka la tasmau fiha wala tadxa. Mooy suñ boroom moom mooy wax ne waxoon nañ la ko benn la Iblis de mi ngi lay négganiku yow Aadama ak Hawa, mi ngi leen di tëru rek di leen xaar. Sababu Aadama nag ñu dàq ko ci yërmande suñu borom jooju te mooy génne ko ci àjjana, mooy waxtu wa nga xamee ni day sababu Aadama moo tax ñu dàq saytaane génne ko ci yërmande suñu boroom waxtu wa nga xamee ni lànk na ni du sujjootal Aadama comme ni nga xam ne noonu la ko suñu boroom digale woon. Iblis nag xam ci mbonam ga ni mooyam googi kat mi ngi sababoo ci Aadama, ca la tàmbale di fexe nag ak di xalaat naka lay fexe ba Aadama ak soxnaam si ñu sori ci xéewal yu sax yi nga xam ne sunu borom tabaaraka wa taala defal na leen ko. Iblis daal di laxas ngir xool nan lay fexe ba jiixi jaaxal seeni xel Aadama ngir réere leen ci ngir soxore gi nga xam ne moom la leen soxore ak pexe gi nga xamee ni moom la leen fexeel. Iblis di ko def chaque jour, mi ngi leen di lalal ay pexe ngir yoo xam ne dana yàq seen xel ci chaque jour bis bu ne. Noonu la ko suñu borom tabaaraka wa taala nettale ni fa waswasa ilayhi saytaan qaala ya aadama hal adulluka ala sajaratil xuldi wa mulkin laa yablaa. Saytaane ma ngay jax-jaxal, ma ngay sikk sàkkaloo xelum aadama bi ñu ko xanaa duma la tegtal garab goo xam ni garabu dël la ak nguur goo xam ni du ràpp mukk. Iblis di xool ci wan yoon lay jaar ba nga xam ni aadama ak Xawa danañ mën a dégg laabire bii nga xam ne moom la leen laabire, te loolu lépp mi ngi ko wéer ci pexey yoon ngir pexe ngir fexe leen rek ak lëndëmal ko bam yaakaar ni moom mii kat lim leen wax dëgg la ngir ne da leen sopp te Yàlla rek tax, waaye bëggu leen a lor. Ba Iblis man am na pexem man leen a wor nag ñoom ñaar, mu daal leen di giñal ci Yàlla ni man kat li ma leen bëggal aw yiw dong laa leen bëggal, waaye bëggalaatuma leen leneen. Wa qaasamahuma inni lakuma li min annaasixiin, maa ngi giñ ci Yàlla ni man li ma leen bëggal daal mooy laabiri leen te Yàlla tax. Daa di wax Aadama hal adulluka ala sajaratil xuldi wa mulkin laa yublaa. Bi mu ko waxee loolu Aadama daal koy tontu maa nahaakuma rabbukuma an haadihi sajarata illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidin. Ñu waxee loolu nag moom moo tontu Aadama, astaxfirullah, moo tontaane ni ko xanaa xamu leen lu tax suñu borom tere leen garab gi ngir ngeen bañ koo laal, mooy daa bañ ngeen doon ñaari malaaka wala daa bañ ngeen doon ñoo xamee ne dañ fi sax ba faaw dootuñu fi génnati. Fii nag ci la Aadama alayhi salaam fàtte ne suñu borom tabaaraka wa taala tere woon na ko mu jege garab googu. Fàtte ne yi tamit ni Iblis mii kat am noonam la te am noonam la te nooni ay sëtam lan ba bis penc. Aadama daal di lekk ak Xawaa ci googale garab. Wa asa aadamu rabbahu fa xawaa. Aadama mooy na boroomam daal di bew. Aadama lekk ci garab googu daal di yëg nag Njàqare ak mettit ak gàcca. Ci foofa nag fa la xawra njëkk a feeñe, ndax lu jiitu loolu doon ko suturaala loon ba kenn du ko gis. Bi seen xawra feeñee nag, ñuy dagg ci xobi garab ya di ko ci muur, kenn ku nekk ci ñoom ñaar di muur xawraam. Moom la Alquran di nettali: falama saaqa sajarata badat lahuma sawaatahuma wa tafiqa yaqzifaani alayhima min waraqil janna. Bin mosee ca garab ga rek, seeni awra daal di commencé feeñ, ñuy dagg ci xobi garab yi di ko muure seen awra jooju. Adama alayhi salaam lekk na ngir fàtte, waaye tamit ñu yeddees na ko ci fàtteem googee. Sunu Borom tabaraka wa taala moo koy: wa laqad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya walam najid lahu asma. Wëlërante woon na nag moom ci lu jiitu, mu fàtte wëlërante ga, te fekk moom amulu dogu. Aadama ak soxnaam sa Hawa génn nañ ci mooy ndigal sunu Boroom, ci coobare sunu Boroom subhanahu wa taala. Wan mu woo leen moom sunu Boroom di leen fàttali ni leen: alam anhakuma an tilkuma sajarati wa aqul lakuma inna sheytaana lakuma adu mubin. Sunu Boroom dina ko fàttali ni xanaa terewuma leen googale garab, te waxuma leen woon ni leen seytaane kat seenum noon la bu nëbbutuwut. Ñu xam ni lekk sunu Boroom mii kat mi ngi leen di yedd ak di leen delloo ci mooy goog yi nga xam ne moom lañu moyoon, ak sàggane gi nga xam ne moom lañ sàggane woon laabiir ak sunu Boroom gi ci kanamu woote ga. Mu fàttali Aadama ak Hawa, ñoom ñaar ñépp daal di dellu tuub, rëccu, sàkku njéggalu sunu Boroom tabaraka wa taala. Qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Ñoom ñaar ñépp ñu wax ni: yow sunu Boroom, tooñ nan sunu bopp, waaye boo ñu jéggalu te yërëmoo ñu rek, danañ bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy gën a perte. Aadama jóg ci fakkastalam gi, yërmande sunu Boroom tabaraka wa taala daal du koy dab, mu daal di tuub. Fa talaqa aadama min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. Yàlla sunu Boroom tabaraka wa taala daal di sa Aadama baat yi nga xam ne moom lay tuube, mu daal di tuub. Wàccu Aadama alayhi salaam ci kaw suuf, ba nga xamee ne mooy na sunu Boroom, moom Aadama lekk garab ga ak Xawa ca garab ga nga xamee ne dañ leen ko tere woon. Ginnaaw bi ñu daal di tuub te rëccu la nga xamee ne moom lañ ko defoon, lan defoon, ci leen déglu sunu Boroom daal di dikke nag, ñu daal di wàcc ci kaw suuf, bàyyi ko ci àjjana, ñëw ci kaw suuf ci nga xam ne sunu Boroom tabaaraka wa taala préparé wul woon na ko ngir ñu mën caa dund, moom Aadama ak i setam ba bis penc ba. Jamono bi nga xam ne nag ñi ngi ci biir àjjana, dafay mel ni jamono la woon boo xam ne préparation la woon ak jàngale ak yar ak tàggat ko ci topp ndigal ak moytundiku tere ak mën a jànkonte ay bànneex. Wa qulna ahbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Wax nañ leen wàcc leen, wàcc leen ci kaw suuf, yéen ñenn ñi ay noon lañ ci ñenn ñi ci des, ñenn ñi ay noon lañ ci ñenn ñi ci des. Mooy suñu Boroom wàcce na leen ci kaw suuf, Aadama ak soxnaam ak Iblis ak la aju ci moom. Wàcce leen nag ñenn ñi doon ay noon ci ñeneen ñi ci des. Mu bindal Aadama ak i sëtam ñi ñooy sax ci kaw suuf. Yàlla dana leen fi dëgëralal, dana leen fi bànneexulal ba keroog waxtu wam ko soobee. Ci la suñ Boroom warlu ci ñoom nag ñu dund, ñu nekk ci kaw suuf di dund ak di faatu. Te bun faatoo ci suuf si lañu dekkee waate delluwaat ci seen Boroom, mu dugalaat leen àjjana wala sawara. Mu doon nag Fi nga xam ne fi la àdduna di jeexe, ñu jeexal dundub àdduna gi jëm ci dundub alaxira. Jële nañ ci Abul Musa al Asari mu wax ne: inna Allaha xiina ahbata aadama min aljannati ila al ardi allamahu sinaata kulli shay wa sawadahu min thimaari aljanna, fa dimaarikum haatihi min simaari aljanna, gayra anna haatihi tatagayyar wa tilka la tatagayyar. Abul Musa al Asari dafa wax ni sunu Borom tabaaraka wa taala wàcce na Aadama mu jóge ci kaw, mu jóge ci àjjana wàcc ci kaw suuf. Sunu Borom xamal ko mbir mu ci nekk naka lañ koy defare, jox ko ab yóbbal ci ay meññet yu jóge àjjana. Meññetum àjjana nag ak meññetum àdduna gi ñooyam, la leen wuutale mooy bu àdduna dafay soppeeku te bu àllaaxira du soppeeku. Jëlee nañ ci Abi Hurayrata mu wax: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: xayru yawmin tulixat fihi samsu yawmul jumha, fihi xuliqa aadam wa fihi udxila aljanna wa fihi uxrija minha. Bis bi gën ci bés bi nga xam ne jant dana ci fenk mooy bis bi nga xam ni mooy bisub àjjuma, mooy bis bi nga xam ni ci leen bind Aadama, ci leen ko génne ci àjjana, ci leen ko ciy dugalaat. Doomu Aadama bi war nay moytandiku fitnay seytaane. Suñ Boroom tabaaraka wa taala wattandiku loona say Aadama seytaane mi nga xam ni moo ñëwoon rafetalal Aadama garab ga ba mu jëfandikoo ca googale garab nga xamee ne moom la ko suñ Boroom tabaaraka wa taala tere woon. Moom la ko Boroom bi di wax ni: yaa bani Aadama laa yaftinannakum sheytaana kama axraja abawaykum min aljannati yanzicu anhuma libaasahuma liyuriyahuma sawaatihima innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min xaysu laa tarawnahum inna jacalna shayatina awliyaa lilladina laa yuminuun. Yéen doomu aadama yi, maa ngi leen di moytandikuloo fitne seytaane, comme ni nga xam ne noonu la génnee woon seen ñaari way jur ya ci àjjana ba seeni xawra feeñ. Moom nag ak lu bokk ci moom da leen di mën a gis te yéen du ngeen ko mën a gis. Seytaane nag ñoo ko def mu doon kilifa ñi nga xamee ni gëmuñu. Aka neexoon nag ñuy waaru ci xissa yu mel nii, tey soobu ci yoonu topp Yàlla ak gëm ko, tey maytundiku topp seytaane, ngir bu ëllëgee sunu Boroom tabaaraka wa taala man ñoo fayee àjjana ak ngërëmam. Kon liñ ci mën a jànge ci xissa bi mooy Yàlla sunu Boroom tabaaraka wa taala mën na lépp, bind na asamaan ak suuf ak doj yi ak malaaka yi ak jinne yi ak Aadama ak Hawa, te lépp moo ko amal ginnaaw ba nga xamee ni amul woon benn. Jànge nañ ci ñaareel bi mooy bis yi gën ci bis yi mooy bisub àjjuma, te moom mooy sunu feet fii ci àdduna, te mooy sunu feet ci àllaaxira. Ndax dañoo wax ni bisub ndollent ga ci àjjana yamul jumxa lay doon, mooy bis bi nga xamee ni ca la sunu Boroom tabaaraka wa taala di ñu préparé woo wala di ñu texeele, di ñu may ñu gis jëmmam ju tedd ja. Ajjuma, ci bisub ajjuma lay doon. Liñ ci jànge mooy malaaka yi muy dun mooy ndigalu suñ boroom, te lu ne defit Yàlla mooy ki leen ko digal. Bokk ne liñ ci jànge tamit mooy xam-xam mooy teraangay nit, ndax gis nan Aadama ni ko sunu Boroom tabaaraka wa taala gënale ci malaaka yi, te xam-xam rek mooy li ko waral. Juróomeel bu ñu jàng ci ni rëy mooy sabab alkanek nit, ndax gis na ni Iblis ba nga xamee ni rëy rëylu na ci bañ a sujjootal Aadama alayhi salaam, sunu Boroom tabaaraka wa taala dàq na ko ci àjjana, soril ko àjjana, waaye dik ko am rëbbam ba keroog bis penc. Juróom benneel ba mooy ñu xam ne njuumte ak fàtte tabia la, nature la ci doomu aadama.
Ndax gis nañ ni Aadama alayhi salaam juum na, fàtte na ba lekk ci garab gi nga xam ne sunu Borom tabaaraka wa taala tere woon na ko. Waaye nag ginnaaw ba mu tuub, sunu Borom tabaaraka wa taala nangul ko ay tuubam. Kon yow mi nga xam ne yaa juum, na ngay gaawee jëm ci tuub, ndax sunu Borom tabaaraka wa taala man laa jéggal. Juróom ñaareel ba mooy ñu wattandiku pexey seytaane, ndax giñ na ni dana dox ci bépp gendiku gum am ngir mën a fexe ba réeral nit ñi ak tàbbal leen ci mooy ak sunu Borom tabaaraka wa taala. Juróom-ñetteel bi mooy soxor bokk na ci feebar yi gën a dansé yi nga xam ni day dugal boroom ci ak mooy Yàlla ak ñaawteef. Kon bu leen soxore kenn, waaye dee leen ñaan sunu boroom ci ak mbaaxam. Juróom-ñetteel ba mooy jigéen dafay dalal boroom këram, ndax gis nañ ni Aadama alayhi salaam yëgoon na ak wéet ak tumurànke ba Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala bindal ko Xawaa ci ak faaram, mu ñëw wettili ko, man koo dalal. Fukkeel ba mooy dañu nangu ni bàkkaar ak réccu ci lépp loo xam ne faat na la, te ngay gaawee dem ci tuub, ndax loolu kat mooy màndargam nit ñu baax ñi. Te loolu gis nañ ni Aadama alayhi salaam ba mu moyee sunu Borom tabaaraka wa taala dafa daal di gaaw tuub, moom ak soxnaam sa, nangu ni bàkkaar bi ñun ñoo ko def, sunu Borom tabaaraka wa taala daal leen di jéggal. Fukkeel ba benn mooy mënta ñàkk nga xam ni njuumte ak fàtte Yàlla ko bindaaleeg nit, waaye la ko ciy génne nag mooy tuub ak di jéggulu sunu Borom. Fukkeel ba ak ñaan mooy jamono bi nga xam ne Aadama alayhi salaam mi ngi ci biir àjjana, sunu Boroom da ko doon tàggat ci ndigal ak tere. Wa kula minha raqadan haysu shi'tuma wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min adh-dhalimin. Jox na ko foofu ndigal ni ko na nga jëfe, lekkal lu la soob ci xeeti meññet yi, waaye nag nanga fa daal di bàyyi lee. Liñ ci war a xamee te war koo moytandiku te mooy ak xuppe, mooy xamle gi nga xam ne moom la ko xamaloon ne ko kii sam noonu la: inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yuxrijannakuma min aljannati fa tasqa. Kon ñu xam ni fàtte moom nature la ci doomu aadama bi. Noonu nag la ko suñu boroom far defe mu doon sunna wala mu doon aw yoon ci bépp doomu aadama, ngir ñu bañ a fàtte nag li tax ñu binduñu, tey bañ a àndandoog sunu noon ba bam ñuy dugal ci mooy sunu Boroom tabaaraka wa taala. Bokk na ca loola mooy jamonoy koor, ndax koor bu ñëwee lu daganoon ci yow day mujj xaraam, mooy bëccëg gi la daganoon ci yow nga def ko xaraam na. Bu dee guddigee lu daganoon ci yow day continuer di dagan, lépp ngir mën a dëgëral sa dogu ak ñawal sa yitte ak fàttali la xew-xew boobu nga xam ne moo xew woon ci yonent Yàlla Aadama alayhi salaam. Kon xam naa dañ koy tënk foofu ba ëllëg incha Allah, bu nu ñëwee dugg ci xisab doomi aadama ji Siix sa, wala ñu teg ci xeex bi nga xam ni moom la Aadama doon xeex ak Iblis ci kaw suuf, maanaam feeñu gi nga xam bi nga xamee ni Aadama alayhi salaam wàcc na ci kaw suuf mook soxnaam ci bàyyi ko ci àjjana, dañ doon muñ muñ goo xam ni dafa ànd ak xeex bu metti moom ak seytaane. Ñi doon def seen kemtalaay kàttan ngir buñ bëggee lekk mbaa ñu bëgg naan, ànd ak ñu amuk wéet lool ci biir bàyyima yi ak ci biir njaay àll yi ñi nga xam ne feesoo noonu dell Ci kaw suuf si, te loolu nekkoon lu diis wala lu metti ci moom Aadama ak soxnaam, ndax ñoom ñaar ñekk la, ñoom ñaar rekk la woon. Ne bu nu fàtte ni li sabab ay wi ak naqar wi yépp mi ngi sababoo ci wàcc gi nga xam ni wàcce nan ko Aadama ak Xawa ñu bàyyi ko ci àjjana. Te loolu nag Iblis mooy ki nga xam ni moo doon jax-jaxal xelum Aadama ak soxnaam ak i sëtam ngir bëgg ñu dugg sawara ëllëg mook ñoom ëllëg yamal xiyaam, bëgg sëti Aadama yi ñu mën a àndandoog moom Iblis ñu dem ci biir sawara. Xeex boobu nag doon xeex boo xam ni dafa peeg ci wàll yépp, ne foo dugg rek danga fa fekk seytaane, waaye sunu borom tabaaraka wa taala dana wattu jaamam yi nga xam ne ñoo ko topp te koy jéem a jegeñ ci ak jaamu Yàlla. Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala moom moo leen di sàmm ba seytaane du am ci ñoom ab cër. Kon xam naa ni dañuy yam foofu ba subaak jàmm insha allahu rabbi, bu ñëwee ñu mottali diggante xisab Haabil ak Qaabil teg ci yeneen yi ci des. Kon loolu moo doonoon xisab Aadama alayhi salaatu wasalaam. Lépp lu ci njuumte ngeen jéggal ñu ko te xam ne yéene ju ëpp la ak lam yu ñàkk a leer, waaye sunu yéene ak sunu pas-pas moom moo doonoon lépp mu doon lu leer lu ñëpp mën a daal di jariñoo. Seen mbokk Abo Mbàkke moo ko doon def, di ñaan yërmande suñu boroom. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.